Tamxarit moom dañ koy baaxoo di def chaque année moom, di ko baaxantal. Fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi.
Tamxarit mu doon feetu jullit boo xamante ne lu rëy la si islam, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Medinatul Munawar, mu fekk fa yahudi yi ñuy woor bisu Tamxarit. Ñun mu laaj leen: "Waaw, lan moo tax ngeen koy woor?" Ñu ne Muusa si la ko Yàlla musala woon si Firawna. Mu leen: "Ah, ñun kat ñun ñoo gën a yey si Muusa, parce que Muusa suñu yonent la. Comme te nag yéen da ngeen koy woor, ñun doo la ñu si ëppale." Mu digal jullit yi ñu woor ko, moom it mu woor ko, ni su déwénee incha Allah rabbi dinaa woor ñaar yëpp. Moo tax li ëpp si nit ñi si bis bu njëkk bi moom la ñuy woor. Waaye comme te yonent bi dafa mébétoon ni su dinaa woor tey, waaye tamit bu déwénee dinaa woor ñaari fan yëpp. Moo tax am na ñoo xam ne dañuy mottali yéene Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bisu Tamxarit mu doon bis bu rëy si islam, nga xam ne mbooleem njàqare yu nit Yàlla yi di am, wala si surtout yonent yi, Yàlla da leen see musal. Boo xoolee, wax naa fi léegi, yonent Yàlla Muusa si la ko Yàlla musale si Firawna, ba labal ko si géej ga, moom Firawna, muccal Muusa. Bu dee Nuux, si la ko Yàlla musale woon sa noonam ya, labal ña ko noonu woon ñëpp te mu woo woon leen si diine islam. Nee na gaal gi bu muy teer bisu Tamxarit la tombeel. Kon mu doon bis boo xamante ne du bisu caaxaan, du bisu jël ay ndënd di tëgg, waaye bisu jaamu Yàlla la. Bis la boo xamante ne dañ si war a fàttaliku lu bare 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 si wàllu diine, ndax bari na ay histoire yoo xamante ne am na si wàllu diine. Daanaka loolu tey di fekkonte ni xamoon nañ ko lu baree bari, dinañ xam ni bésu Tamxarit daal ndeke bisu jaamu Yàlla la, mais du bésu fo, maanaam du bésu tëgg ak fecc.
Boo gisee Tamxarit ñu def ko cosaan, loolu dafa yàgg, ndaxte cere day loo xam ne mag njëkk dañ ko doon def pour boo lekkee ba suur. Dañ ne Tamxarit boo lekkul bu déwén, boo lekkul fii dootoo lekkati ba déwén, dootoo lekk loo suur. Moo tax ñu ne comme cere nag dafa loolu, dafa riche, boo ko lekkee mën ngaa toog suba ba ëllëg te doo xiif. Moo taxoon ñu taamu cere, def ko suñu plat africain, muy dugub. Dugub moom ku ne xam na ne dugub bu jëkkoon moo tax nit ñi dëgër di ko lekk. Mag ñi jëkk ñi daan lekk dugub. Tey jii ñoom ñoo mag ñi nga xam ne ñoo gën a dëgër, ñi nga xam ne dañu lekk soos yi la dëwlin bi tamit dañuy sonale, mais duñ jëriñ dara.
Gis nga li waral tusngal yeeg cere yeeg yooyu, nee nañ bi ñu wàccee si gaal gi, liñ doon lekk, cere moom la gën a nduru, waaye c'est pas forcé que ni faaw ñu togg cere. Waaw, ñun nag dafa fekk ne cere dafa bokk suñu aada, moo tax ñun ñu préféré cere.
Dama jënd sama dugub si bet wali ca machine ba, ñëw indi di mooñ. Suñu paree après demain nag ñu soog a delloowaat togg suñu soos. Du diire lu yàgg de. Suñu ko jëndee nañ ko bees, suñu beesee pare si wet, jël mboq def ko ci, bàyyi ko tuuti nag mu xaw a fendi, ñu wali ji ko. Suñu walee ba pare ba indi ko, après ñu mooñ. Bu ñu mooñee dinañ lay yooyu noonu, saddu ka affaire yooyu. 15 kilos la ñuy préparer. Yombul moom, yombul de, day jël temps bi de. Soo paree tay bi rek moom, mooñ bi rek temps la, Après nga war a tayaat, toggaat soos, yombul de. Waaw, looloo tax ñu anticiper ko. Bu gaaw a pare moom moo tax tey jii rek journée bi lépp moom lay doon, ndax 6 heures du matin lañ jug dem wali rang wal. Waaw, soo ko commencé nii. Aada la, aada la de, dañ koy baaxantal, aada la, fi lañu fekk suñu maam di ko def et tout, looloo tax ñu koy baaxantal.
Doon tukki tam. Mooy ba doon tukki tam. Comme d'habitude rek, à l'adage, ñu ngi ci activités yi. Bu ñu xëyee suba, dem nañ marché ndugg ji, ñëw raxas suñuy ginaar, saaf nañ ko nii ba pare, dëbb nañ suñu nokkaas, ñu ngi xaar ginaar yi pare, ñu rosi, daal di yeggale suñu taal. Li ci des mooy après dañuy rosi suñu tomate, bu dogee ñu daal di ñuluk, def suñuy légumes. Buñ demee ba affaire bi xaw a far, ñu def suñu nokkas, bàyyi nag mu baar ba ci kanam kanam kanam, ñu def suñu yeneen yoo xamante ni c'est top secret, waaw, duñ ko xam. Maxoo vers 10 heures yooyu si lañ dem marché. Ah, marché moom wax dëgg Yàlla metti na, lépp a cher, lépp lépp lépp, tout est cher, lépp a cher. Lu doon jar 500 léegi dañ ko doubler, 1000 francs lay jar. Mooy loolu, waaye sant Yàlla rek, comme que Yàlla jox nañu ko, Yàlla nañu koy gën a mën loo rek, c'est ça. Ah, bien sûr, da ngay dépenser moom, da ngay dépenser moom. Loo doon dépenser 50 000, xamal ni di nga ko doubler, parce que moom fépp la, lépp a cher, lépp, denrée yëpp a cher, lépp.
Parents mënuñu leen a dab, wax dëgg fa Yàlla, parce que ñun nañ ci def lu ne sonn ci, te ñoom loolu du leen ci fekk. Parents yi moom mënuñu leen dab ci togg. Togg yaay, togg jeunes yi bokkuñu.
Léegi xale yi dañuy bomba, def diw ñor, def haricot, bomba yëpp, mais loolu ñun fekk ñu si woon. Ñun dañ daan togg suñu ñeex ba mu neex, ñu laalo suñu cere, tàngal suñu ndox, siim suñu cere ba mu dee, ñu jël suñu ndawal teg, ñeex suñu cere.
Ñun cere baase la ñuy togg, baase salte bu ñu bomb.
Man bu ma koy togg damay diigal, dama koy diigal, damay raxas sama yàpp, bu dee ay yàpp xar wala nag, dama koy raxas, ñulug teg, raxas sama yàpp dugal ci biir, tayaale, jël samay, fekk tayoon naa fee, delloowaat ko ci, soo ko nag def samay lëjum. Après fekk sama yàpp nag bi ñor na, ma def samay lëjum. Su ma paree saaf samay ginaar fee côté, def sama tamaate, diigal ko ci. Bu yëpp ñoree, ma bomb sama cere.
Bomb bi, avant tout dañuy laalo, puisque démb lañu tayoon cere bi. Léegi dañuy laalo, bu ñu laaloo ba mu tay ba mu suus, ñu def suñuy diw ñor, def suñuy haricot blanc, def raisin ak yeneen yoo xamante ni tamit suñuy feem lay doon daal. Ah, ku si nekk da nga am sa secret togg. Togg noonu la, togg da ngay am secret yoo xamante ni doo ko partagé kenn, say feem bopp lay doon.
Bu njëkk mag ñi daan nañ def bésu Tamxarit, dañ daan seet xale yi nga xamante ne ñoo mokkal alxuraan wala ñu man si lu bari, ñuy dem si yenn yenn kër mbokk yi dafa jàng alxuraan. Kon loola ñoom xamoon nan dëgg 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 lan mooy Tamxarit, mu doon it bésu islam. Seydina Omar bi mu ñëwee ni pourquoi jullit yi waruñoo mën a am seen date boo xamante ne mooy seen date bi ñuy date, nga xam ne lépp loo xamante ne lu ñuy programmer la si wàllu diine, ñu ne si date sàngam lay doon seen weer wala atum jullit. Seydina Omar def si ay gëstu, waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, ni kon nañu jàpp Tamxarit. Waaw, nañu jël bu bisu fukkeel ba def ko bésu Tamxarit, maanaam mu doon atum jullit ñi.
Am naa Thiès 40 ans, ma jóge yow fekk sama goro. Sama goro su ma ñëwee toog a reer ba pare, mu ne ma su ma sañoon Ñii samay wala la ñu nga tibbal leen reer, ñii sa papi jëkkër lañu, ñii sa bàjjenu jëkkër, ñii sa jigéenu jëkkër. Ma ne ko waxal rek nan lañ ko mën a def, ma defaral ba mu baax. Ci laa commencé di yekkal samay njëkke, di yekkal samay goro, di yekkal samay dëkkandoo. Moo waral yekk bii di continuer ba nëgën ni. Ma ne leen comme sama goro daf ko doon def ba uy ji suñu borom, man dama ko fas yéene def ba fekk ko fa mu jëm, Yàlla na yeex. Moo waral yekk yi ñu ñaan Yàlla yan.
Ñuy wane ne rek ni Sénégal dëkku teraanga la. Xam nga koo tibbal togg na, waaye dañuy wane ne rek teraanga la, teraanga la. Xam nga dafa rafet nga jóge comme man mii par exemple, maa ngi jóge sama kër yaay ñëw fii, man sax tamxarit dama koy tibbal, dafa rafet rek. Yëg-yëg la daal, yëg-yëg la, considération mooy loolu. Waaw, c'est ça, c'est ça, effectivement. Liens familiaux yeeg partage bi, parce que partage bi tamit si la, parce que gis nga sànq sama belle-sœur bi ñëw na ak sama beau-frère bi, ñu ngi jóge ba Dakar ñëw fii rien que pour tamxarit bi. Le fait que ñuy retrouver rek loolu, c'est quelque chose vraiment.
Waaw, dëgg la, sama jëkkër moo dëkk fii, te moom tamit événement bu jot du nangoo toog Yoff, day nangoo ñëw fii. Te il faut bu jógee rek nga topp si ginnaawam, topp ko. Loolu nekk ak sa famille dafa neex. Événement jot nga nekk sa famille dafa neex, ñëpp toog bég, kontaan, ree, bég. Xam nga rek moom moo ñu fi andi, ndax dañuy liggéey, suñu temps mayuñu ko, moo tax événement bu jot dañuy ñëw, daw daw ñëw nekk ko en famille moo daax.
Der yi dañ kaa jëlee sa àll ba. Foree ko, mais pot bi dañ kaa ñaan sa bitig ba.
Der bi deru lan la?
Deru bëy la. Dañ kaa jël, daa koy dagg, daa koy xoos. Léegi nag ñu daa koy bàyyi ba mu am 2 fan, ñu daa koy jël, daa koy génne, xoos ko, daa koy defar. Dañoo jël paaka, daa koy lii nii, daa at xeer, daa koy dindi.
Taajaboon ji loolu tamit dañ ko defoon pour buñ ko defee ren, bu déwén ñoo ñu defaat ko. Moo tax xale yi naa defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Loolu moo leen ci yóbbu. Mais dem nañu ba léegi xale yaa ngi ciy réer ba ñemetuñoo xale yi taajaboon. Ñu ngi leen di agressé ba ñemetuñu xale yi taajaboon. Te bu jëkkoon dañ ko defoon pour argument boo xam ne bii boo ko defee ren, bu déwénee nga defaat ka, nga sol sa yére, nga sa déguisé wu, góor ñi soo yére jigéen, jigéen ñi soo yére góor.
Sànq maa ngi tudd waa kër Nuux ni Yàlla da leen a alagoon ba si la Nuux jële woon gaal ga bi asamaan si tawee, suuf taw, lépp ànd ball di ball, Yàlla dugguloo ko si gaalam googu ba nu mu muccee si bisu Tamxarit. Li taxoon mu alag leen mooy dafa góor ñi dañ doon jigéen jigéen lu góor jigéen a taxoon. Waaw, léegi nag di fekkente ne ñooñu loolu moo taxoon ñu alag leen, solo solo góor ak jëf, maanaam solo solo jigéen, di jigéen jigéen lu te duñu ay jigéen, Yàlla alag leen si loolu. Yow nga doonub jullit, donte doonoo góor jigéen, mais nag yaa def, yaa solu solu boo xamante ne solu jigéen la. Loolu dafa bokk si ñàkk xam, ñàkk xam la, donte sax nag jubluwaay ba du loolu. Mais nag yonent bi dani soo nuroo aw nit rek, yaag ñoom yéen a yam. Kon dañuy bañ a nuroo ak ñoom. Su ko defee nag loolu ñoo xam ne erreur la, bokk si, bokk si, amul fenn foo xamante ne si kii la, lu jegewul diine, jegewul aada. Ok.
Waaw, bu jëkkoon mag ñi daan nañu baaxoo bu ñu reeree tekk nii si booli bu mag, teg si suuf. Booba amul woon karo yi amul, si suuf si lañ daan reere. Bu ñu reeree ba suur, desit bi ñu wommi bool bi ba mu set, ba set wecc, ñu jël def ko benn benn danka jal. Bu ñu jalee dëpp di ñaan, ku jël bool bi ba premier ki gën a mag moo daan njëkk ñaan. Bu ñaanee këpp sept fois, teg keneen ñaan sept fois, këpp ba ñëwee famille bi yëpp mat, ñu jël logo logo cere bi, dëpp bool bi, teg ko si. Bu ñu xëyee daan nañ ko baaxoo, boo wànnetee boo sëlmoo dootoo wànnetati. Moo taxoon ñuy def lëggu cere boobu di ko def ci bool bi, te daan faj wànnet, daal di ñaan Yàlla boo si diwoo fii ba déwén na nañ doo si wànnet. Moo taxoon cere boobu ñu baaxoo ko chaque Tamxarit. Bu ñu paree ñu lëgg ko teg ko ci bool bi, ub ko. Mais xale yi saay saay dañ daan def, bu ñu demee ñaan ji ba ñëw, bu ñu seen yalwaan ji, bu ñu ñëwee fekk amuñu lu bari, dañuy këpp bool bi, sàcc ko yóbbu. Moo tax léegi mère yi jël duñu seen temps di dëpp bool bi, di logo da boo dëppee sa bool fi naan ko ci biti, boo ñëwee xëyee fekk ñu sàcc ko. Moo tax léegi dañu baaxoo bu ñu reeree Tamxarit ba pare saafonte, ñaanalante daal, fekke déwén.
Ndegam